Aw ma seen jot, toog leen di ma tendance, faale ma leen. Ba tey baax na, jërëjëf. Yéen ñi seetaan, yéen laay waxal, woote leen au 88 628 22 22, 88 628 65 65 ou au 88 628 04 05. Le temps que Ndiaye di def sport bi, ñu jël leen au téléphone, may leen paasu magal. Commencé leen woote dès à présent ci équipe nationale ak liste Aliou Cissé bi la ñuy waxtaanee.
Oui, effectivement, belle transition. Équipe nationale bi nga xam ni en partenariat ak Orange, Aliou Cissé a publié sa liste hier, démb ci àllarba bi nga xamante ni juróom, maanaam 25 gaynde ak juróom yi nga xam ne ñoo fas yéene bokk ci double confrontation Afrique du Sud Sénégal bi nga xamante ni nañ ko jàpp nañ ko le 10 fële ca Polokwane ak le 14 fii ci Dakar. Mën nañ seetaan élément bi nga xamante ni Aliou Cissé di ci la doon expliquer ñi nga xamante ni ñooñu la woo ci équipe nationale.
Ay ndaw yu lay andil ndam, kenn du leen soppi. Dafa mel ne Aliou Cissé lii noonu lay doxee, moom mi jëlaat ndaw yu amoon ndam ci seen jongante contre Cap-Vert, woowaat leen ngir ñaari jongante yu mu war a amal ci digganteem ak Afrique du Sud fële ca Polokwane ak fii ci Ndakaaru.
Mbirum match Afrique du Sud bi moom, ñëpp xam nañ ko, Sénégal qualifié wul. Dese nañu encore ñaari match daanaka yu am solo, ñaari match yoo xam ne match yu métti lay doon fële ci Polokwane ak fii tamit Dakar. Di ñaan Yàlla vraiment Yàlla yóbbu ñu ak jàmm, may ñu ndam, vraiment jox ñu qualification boo xam ne moom la Sénégalais yëpp di xaar.
Ab équipe sud-africaine boo xam ne seen football rafet na te gaaw loolu, waaye kii di entraîneur Lions yi xam la ne moom jàng na leen bu baax.
Non, Afrique du Sud moom équipe boo xam ne la, techniquement ay joueurs yu gaaw nañu, ay joueurs yoo xam ne techniquement ñu fort nañu. Mais ces derniers temps, lu ma constaté tamit mooy depuis que seen entraîneur bi bu bees bi ñëw ba léegi, ànd nañ ak benn agressivité boo xam ne mooy tax ba au moment donné seen qualité technique yi mën na leen permettre vraiment ñu déstabiliser équipe bu nekk. Mais comme nu ma ko waxee, c'est équipe yoo xam ne xam nañ leen, joueurs yoo xam ne xam nañ leen tamit, tàmm nañ leen jouer. Kon bu ñu demee foofu, yaakaar naa ni que tactique bu ñu war a def, ñun xam nañ ko.
Sadio Mané amoon ngaañ ci match gu mujj bu ñu football fële ca Praia, ñu convoqué ko te Aliou Cissé yaakaar ne mën naa bokk sax ci ñaari jongante yu ñu war a def sunu diggante ak Afrique du Sud.
Sadio, dëgg la, bi mu doon jógee fii ci match contre Cap-Vert bi dafa amoon ay tolof tolof, waaye waxtaan naa ak moom depuis lundi, commencé na daw, commencé na entraîner individuellement. Am yaakaar ni que fileeg match bi dans 3 semaines dina mën a jouer benn match foofu ak Liverpool pour mën a ñëw ak équipe nationale.
25 gaynde ñoom la Aliou Cissé woo, moom mi am yaakaar ne ak lu mu mënti métti métti, mondial bu Russie 2018 warut a mën a am te équipe nationale bu Sénégal du ci bokk.
Voilà, liste baa ngi noonu, Ndiaye. Donc Sénégal yëpp doon ko xaar parce que dañu bëggoon xam, mais Sadio Mané moom dafa blessé woon wala il vient jouer wala qu'est-ce qui se passe?
Effectivement, loolu moo nekk surprise bi parce que yaakaaruñu woon mu woo ko ci équipe bi. Ndax match bi nga xam ne moom la ñu génn fële ca Praia daf ci amoon blessure. D'ailleurs ba ñu annoncé woon ni dafay absenté 6 semaines. Waaye démb information bi nga xam ne coach bi jox na ko di Aliou Cissé, dafa ni waxtaan na ak moom, xam na ni war na mën a opérationnel ci ñaari double confrontation yi. Am na yaakaar bu baax ne dina mën a bokk ci match bi. Ndaxte xaaruñu ko fi woon. Ah, ñun ñëpp dañu doon yaakaar ne Aliou Cissé, ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, duñ ko du woon bokk ci match bi. Mais li nga xamante ni coach bi wax na ko, dalal na xel yi. Nee na il sera à 100%, il sera opérationnel.
100%, yàlla na jouer et yàlla na marqué, comme ça ñu mën a gagner.
En tout cas di fàttali ni waat datu match yi. Le 10 la.
Stade bi ñu koy njëkk a jouer fan la?
Polokwane. Polokwane lañ koy jouer.
Toog nee na tur bi dafa ngéwéle.
Il a raison de.
Fële ci Afrique di rappeler ne match boobu match à rejouer la, parce que li fi jotoon xew mooy match boobu nga xamante ne ñu jàpp dafa amoon ay njuuj njaaj ak arbitre boobu nga xamante ni mooy Ghanéen bi. Bi ñu ci jógee, FIFA dafa demandé waat match boobu
Sunu waaja. Sunu waaja kay.
Que way loolu la arbitre bi defoon li nga xamante ni mooy Ghanéen boobu di expliquer. Waa FIFA joxe woon, tranché woon daan ne match bi dañ koy rejouer. Donc match bi ñu fas yéene rejouer le 10 la, le 10 novembre. Ñi ngi xamal ni démb ñi ay information génnoon nga ni waa Afrique du Sud dañ doon bañ a rejouer match boobu. Mais li ci mën a jàpp, boo demee seen site fédération sud-africaine de football, li ñu préciser mooy commencé nañ sax jaay billets yi. Donc match boobu actuellement
Kay ñoom dañuy jouer, dañuy bandi bandilu rek, mais dinañ jouer. Loolu yëpp jaru ko. Xam yéen ñi doon jouer sax xam ngeen ne match boobu arbitre bi bu jabaram demee ba laaj ko li mu def waa Sénégal lan la. Aussi il faut arrêter à un moment donné. Donc on espère de tout cœur que match boobu dinañ ko gagner ba mun a dem Russie. Incha Allah. Comme ñi ngi wax waxu Russie, nañ continuer wax waxu international. Togo dafa am ay affrontement yoo xam ne moom moo fa am entre opposants togolais ba am ñeenti nit yu ci ñàkk seen bakkan.
Waaw.
Démb bëccëg bu metti la woon fële ca Togo. Démb ku gis ci réseaux sociaux yi, partagé yi bari woon na. Li ñi nga xamante ni Togolais yi, surtout opposants yi, li ñu doon kaas mooy ki nga xamante ni mooy Faure Gnassingbé, dañu d'accordul ak jiitu bi mu jiitu foofu. Surtout actuellement population bi ñu ci bari dañuy génn di wane seen ñaxtu, ku ci nekk ngi def say mënin pour rek daal di génne ki nga xamante ni moo di fexe ki nga xamante ni mooy président Faure Gnassingbé daal di bàyyi pouvoir bi. Mais démb li ñu ci jot a am mooy def bari ñi fa faatu, parce que lu toll ci 4 personnes génn ñàkk nañ ci seen bakkan ci affrontement yu amoon foofu ci, mën nañ jàpp ville bi nga xam ne moom lañ duppee Sokodé. Sokodé mooy ville bi nga xam ne fa la affrontement yu bari amoon. Am na ci yeneen ville sax, mais ñi nga xam ne ñooñu faatu toll nañ ci lim ñeenti nit ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Toujours opposition bi ñoom li ñu xamle moo di fas yéene wu ñu bàyyi, maanaam dañu fas yéene jàpp ni nga xamante ni mooy ñaxtu bi, fas yéene ko def bi nga xamante ni kii di Faure Gnassingbé fas yéene na bàyyi pouvoir bi fële ci Togo.
J'espère que jàmm dina ci am, affrontement moom dara jaru ko. Donc loolu moo nekkoon info yi ñu indil au niveau de l'international. Ñu lay remercier bu baax, di souhaiter bon courage au Lions, waxtaanee aussi leneen.